Amis internautes de la Sen TV l'original, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye tamit di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñuy topp suñu chaîne YouTube ak suñu page web. May am mbégte ak contentement présenté leen émission bi di Tàkkusaanu Askan Wi, comme ni ñu koy defee saa su nekk, chaque lundi ak vendredi, ñuy waxtaanee les thèmes de l'actualité au niveau national et international. Tey nag ma dalal fi ay kilifa ñu bokk ci l'association des Bilal de Rufisque, ku ci mel ni Malick Ba nekk seen secrétaire général, waaye tamit sëñ Cheikh Gueye nekk ki nga xam ne mooy chargé de l'extérieur. Ma lay nuyu bu baax a baax, sëñ Malick.
Waaw, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Gannaaw ba nu sante Yàlla ba noppi, julli ci Seyduna Muhammad, ñi ngi ñaan Yàlla lii nu dugg, Yàlla nañ ci ko tàmbale bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi leen di jaare bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal xéewal gu baax a baax, darajey Seyduna Muhammad.
Amin, incha Allah. Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Malick Ba, waaye tamit sama càmmooy maa ngi fi am ku ñuy wax Cheikh Gueye, mu nekk ki nga xam ne moo jiite wàllum relation extérieure. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyoog Sénégal yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Allahuma salli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Aleykum
Bu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, di julli ci Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu, nuyu bi gën ci nuyoo yi mooy Yàlla na jàmm ak yërmande Yàlla nekk ci yéen.
Amiin, incha Allah.
Ñuy kontaan bu baax nag ci dalal bi ngeen di dalal ci fii ci Sen TV. Ñu ngi kontaan bu baax, di am mbégte. Defe naa boobu léegi ñu ngi bëggoon ñëw fii.
Macha Allah.
Yaakaar naa ne tey lu ko Yàlla dogal daal.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Cheikh Gueye, nekk ki nga xam ne moo jiitee wàllum relation extérieure yi. Waaye tamit xam naa fi may commencé suñu waxtaan rek mooy ngeen taxawal benn association, tuddee ko Association des Bilal du Sénégal. Ana lan moo undu ngeen taxawal boobu association?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi dolli di nuyoo. Xam nga, métier Bilal, soo jëloon 10 sénégalais nga laaj leen Bilal lan mooy Bilal, da lay wax kii tijji jàkk ji, nodd jàkk ji, nodd rek, foofu rek lay yem. Te Yàlla def na métier Bilal dafa yaatu. Xam nga, koo xam ni kii nag mën na taxaw ne man Yàlla directement, Yàlla laay liggéeyal sans intermédiaire, kooku Bilal rek moo ko mën.
Macha Allah.
Ndax Bilal li muy def ci jàkka, ku ko woowoon sa kër mu la koy defal, di nga ko fay xaalis bu bari. Du dëgg? Kon loolu ab liggéey la, fonction la. Ay nit nag bu ñuy def loo xam ne lii dañ koy def ca kaw, li ñuy wax dañ koy wax ca kaw, du seen te du seen làkk, dañu war a harmoniser, parce que métier Bilal dafa yaatu ba nga xamante ne su Bilal yëpp dajaloo di waxtaan, di gëstu, di harmoniser liggéey bi, du sotti. Loolu moo waral nag ñu xool ko, xam ne daal am na yu bëri yu ñu war a jubbanti ci mbir mi. Te buñ koy jubbanti, du ñu dem rek fekk nit kuy nodd rek ñu ne ko defal nii wala defal nii, déedéet. Dafa war a am benn kuréel boo xam ne dañ fay daje di waxtaan, di jubbanti waale suñu biir.
Kon daal su ma la déggee, kuréel bi da ngeen ko taxawal pour gën a mën a jubbanti li nga xam ne mooy bilaal yi, waaye tamit liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci jumaa yi.
Noonu loolu mooy sunu objectif premier, mooy formation bi. Nga xam ne noddu du làkk wolof, làkku jàmbur la, te ca kaw lañ koy wax. Te bu ku ko dégg da nga war a dégg nodd gu jub, gu dëggu. Loolu tamit ci formation la bokk. Beneen bi ci topp moo di gis ngeen ni léeg-léeg ñiy noddu heure bi, ñii noddu heure bi, ñii noddu heure bi, ñu noddu.
Xam naa loolu sax dinañ ci ñëwaat, waaye bala maa dugg ci wàllum nodd yi rek, sëñ Cheikh, yow mi nga xam ne yaa jiite wàllum relation extérieure, ñu bëri li nga xam ne mooy nodd xamuñ lan mooy signification bi. Su ma la doon laaj nodd, ban jàngat nga ma ciy defal?
Waa, noddu, buñ ko doon wax signification bi, mooy maanaam woote. Ndax boo xoolee Yonent bi alayhi salaam, bi mu jógee Màkka gàddaay dem Madinatul Munawwar, defe naa ci at mu njëkk ci gàddaay, première année bi mu fa nekkee, ci la Yàlla subhaana si la ñu bi ñuy commencé di julli, dafa am ñu wax ne julli bi ñu ngi julli, mais foog ñu am nu ñu wootee. Ñu dajaloo ñoom ñëpp, ñii ne ndax du ñu jël mbiib di mbiib, ñu ne déedéet.
Loolu duñ ko def, ndax am na ñu ko doon def, maanaam juif yi ñoo ko doon def. Ñu ne kon nañu ut cloche. Ñeneen ñi ne déedéet, loolu chrétiens yi ñoo koy def. Am ñeneen si biir jotaay bi ba léegi ñu ne léegi nañu ut safara, kon buñ ko taalee ñu xam ne waxtu julli jot la. Ñu ne déedéet, loolu majuus yi ñoo koy def. Léegi nag ñu ne kon daal nañu dem daal bu heure julli jotee rek ñu wax ne julli jot na. Ba ñu demee ñu ñibbi, benn soxaaba bu ñuy tuddee Abdullah Ibnu Zayd, moom dafa tëdd gént. Bu mu géntee mu yor benn mbiib, maanaam benn béjjén boo xam ne mbiib la. Ba muy dox nee na benn waay ñëw dajeek moom ne ko lan nga yor lii? Mu ne ko mbiib mi ma yor nii day dama ko bëgg a wax, dama ko bëgg a jox Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ka mu dajal ne ko déedéet, te ngaa ñëw moo wax la loo xam ne moo gën mbiib bi. Mu daal di koy sa baatu nodd yi, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ba mu jeex. Bi waa ji xëyee, Abdullah Ibnu Zayd boobu dem ci yenente bi alayhi salaam, nettali ko gént bi ba mu jeex. Yenente bi nekk daal sa gént gi day gént gu dëggu la, maanaam gént gu dëggu la. Demal nga jàngal ko Bilaal, ndax Bilaal baatam dafa yeggoon sa kaw, neexoon na baat, mais baatam da daan dafa foroon maanaam. Ba mu ko jàngalee Bilaal, Bilaal yëg ci kaw daal dee nodd. Bi Bilaal noddee rek, Seydina Omar radiyallahu anhu mu daal dee dégg nodd gi. Ba mu ko déggee mu ne giñ naa ne lii Bilaal nodd nii man mii man génte naa ko biig. Kon loolu day wane ne it ne saxaaba yi maanaam seen degré ngëm Yàlla, Yàlla mayoon na leen ba tax na lépp lu ñu géntoon rek day Yàlla da ciy def mu doon dëgg. Kon defe naa foofu la li nga xamante ne moom looy nodd ñëwee. Kon nodd boobu it bëgg nañ itam gannaaw oote la, am na ñu ne ndax sunna la, ndax lu ñu sopp la. Borom xam-xam yi dañu jàpp ne gannaaw Yonente bi alayhi salaam ba mu jógee Màkk ñëw Madina ba ba muy faatu, julli yi mu julli yépp dañ ko noddoon. Kon nodd boobu dafa doon loo xam ne lu am solo la. Defe naa tey jii rek, wala yow bi nga xëyee tey jii bi ngay xëdd, defe naa bi nga demee bay xëdd, xanaa gannaaw ngay nga sant ni man, defe naa ab cekkeen amu fi. Defe naa bi nga toogee, bi nga déggee ñu nodd subitement da ngay arrêté.
Da ngay arrêté.
Salaatu xayrun mina nawm, da ngay arrêté.
Waaw.
Kon defe naa moo tax njëriñu nodd mu am solo. Kon am na solo daal. Te xanaa ñu yem foofu rek ba incha allah.
Li nga wax am na solo trop, te comme niñ ko gisee dañoo nekk ci réewum jullit mi nga xam ne jumaa yi bëri nañ fi, jàkka yi bëri nañ fi. Te ku ne jumaa, néegu Yàlla yooyu, sa xel dafay dem ci imaam, waaye tamit sa xel dafay dem ci noddukat. Su ma la doon laaj, sëñ Cheikh, an yan melokaan la noddukat war a am?
Waaw, noddukat moom bi ci jëkk, li ci jëkk ci noddukat, dafa war a jàng tuuti. Même bu jàngul lu bari sax, na jàng tuuti. Ndax baat yi muy wax, wax naa la ñu baatu wolof. Lépp làkk nag boo xam ne da nga koy wax te tu sab làkk, da nga ko war a jàng ba mu jub, ba nga xam ne boo ko waxee nit ñi xam ne kii kat li mu wax jub na. Beneen bi ci topp, noddukat dafa war a maandu. Parce que noddukat maanaam assistant imam la, dafa am ay rôle yu bëri yu muy joué digganteem ak imam. Kon nag dafa war a maandu. Te lu bëri ci noddukat lay jaar ci jàkka ji, lu bëri ci loxo noddukat lay jaar ci jàkka ji. Kon moom dafa war a maandu, dafa war a jub, dafa war a nekk koo xam ne ku dëggu la, dafa war a nekk koo xam ne it ku disponible la, parce que waroo heure bi jot nga war a nodd dem toppatoo ji leneen. Da nga war a disponible tout le temps, yaa ngi nekk à la disposition de la mosquée. Heure bu la soxlaa rek nga jóg, heure bu jotee nga jóg dem def li nga war a def, taxaw fi nga war a taxaw, wax li nga war a wax. Waaw, parce que nodd aussi da dul caaxaan, parce que dafa am nit ñoo xam ne dañuy toog di la déglu.
Absolument.
Waaw, di la déglu. Te kon nag yow loolu heure bi bu jotee da nga ko war a wax ñu déglu la, xam ne ñoom julli jot na. Da nga war yow farlu, farlu, farlu boo xam ne bi chaque fois da nga war bu heure bi jotee rek nga jóg taxaw def ko. Loolu tamit dafa am solo ci loolu. Jikkoy noddukat daal, yii daal moo ci am solo: na jub, na jàng, na farlu, na nekk koo xam ne kii ku assidu la, lii tubaab di wax assidu. Koo xam ne kii heure bi bu jotee rek fa la fekk ko fa. Parce que jàkka ji yaa yor caabi ji di ko tijji, te boo ko tijjiwul kenn du ci dugg. Te boo noddul kenn du dégg, kenn du xam ne heure jot na. Kon nag yow war nga am taxawaay bu mel noonu boo xam ne bii tamit nit ñi Yaa leen di gindi ci loolu. Waaw.
Sànq sëñ Cheikh mi ngi wax lu am solo, mooy ci wàllum heure bi nga xam ne noddkat bi da ko war a respecté. Ñu gis fii ci Sénégal des fois heure yi duñ ko respecté, wala boog am na ñu nga xam ne juboowuñ ci, am na ñuy nodd 13 heures, am na ñuy nodd 14 heures. Est-ce que seen association bi mu ngi tenir loolu en compte pour ñu mën a am benn heure bu nga xam ne su jotee rek ñëpp dañuy nodd ndoor?
Waaw.
Waaw, xam nga loolu bitu association bi, wax naa la ne loolu la. Parce que lañu bëgg a segg liggéey bi. Gis nga, boo leen fàttalikoo, am na fi benn kilifa bu waxoon ne noddkat yi dañuy déranger nit ñi. Du ma wax sax turam, waaye wax na ko fi ci benn télévision bu mag. Loolu indi woon fi coow fan yële passé. Mais wax na dëgg, xam nga loolu dëgg la.
Da nga jàpp ne nodd yi des fois day déranger.
Waaw, parce que dëgg la, xam nga lu tax? Parce que bu fekkee ne léegi ñi ngi julli, xam nga ban heure la ñuy julli? Ñi ngi julli 6 heures moins une minute la ñuy julli. Waaye yow boo 6 heures moins une minute nga nodd 4 heures du matin. Nodd 4 heures du matin.
Loolu la maam yi wax nodd gu njëkk.
Waaw, taal rajo 4 heures du matin, nodd 4 heures du matin ba pare nag boole ci naan waxtu wi jot na, jóg leen, waxtu wi jot na, jóg leen, waxtu wi jot na. Koo xam ne kii yow 6 heures du matin am nga 2 heures de temps. Xam nga loolu tam dérangement la. Waxal dëgg rek. Loolu yooyu nag ay kii la yoo xam ne yi dañ ko war a assainir. Assainissement bi nag doo fekk Cheikh muy nodd rek ci jàkkaam nga ne ko bàyyi li ngay def, déedéet. Il faut ñu woow leen ci benn cadre boo xam ne bi comme bu mel nii. Toog di waxtaan, di ci segg, di ci kii, parce que loolu commencé nañ ko depuis daaw. Koor gi boo seetee léegi presque ñu ci bëri harmoniser nañu heure dog yi. Waaw, ñii 8 minutes la ñuy def, ñii 6 minutes, waaye xam nga loolu amul woon. Bu njëkk da nga an jékki-jékki même pas 2 minutes ñu ne dog leen, dog jot na, daal di nodd sur le champ. Waaye léegi fexe nañ ba dañ may nit ñi écart, bu ñu dogee tuuti mën a naan seen kaasu café ba pare galax diku ñu soog a nodd ñu julli. Loolu lépp association bi def na ko.
Macha Allah.
Waaw, ñi ngi ci daal di liggéey par ndànk-ndànk. Mbir mi nag du xëy def sotti, waaye daal ñi ngi ci liñ ci mën lépp ñu ngi ko ciy def. Du dëgg ba tax na yooyu ay réunion la ñuy tenir, ñun la ñuy tenir ay réunion presque chaque mois ñu tenir ñaari réunion. Dañuy dem ca jàkka ja wax ak imam bi, ñëw toog fa réunion de 10 heures jusqu'à 1 heure. Bu 1 heure 13 heures jotee ñu daal di tas. Su ko defee lépp lu ñu war a wax ñu wax ko fa. Waaw.
Sëñ Cheikh, xam naa yow mi nga xam ne yaa jiite ci wàllum relation extérieure yi, ñu gis ne association bi bi ngeen koy sos Rufisque la doore, mi ngi commencé am jëmm jëm Dakar. Est-ce que pare ngeen pour jokkoo ak imam wala boog jumaa yi nga xam ne ñi ngi fépp ci réew mi?
Waaw, alhamdulilah, salaatu wasalaam ala rasulillah. Defe naa loolu ñu ngi ci doon dox. Defe naa mbébét bi sax, comme ni ko Bilal Malick waxee, doonul mu yem fii Tëngéej. Bëgg nañ sax mu génne dem sax si àdduna bi yëpp, parce que doon nañ waxtaan ne dañ ko bëgg sax gis kilifa diine yëpp, su ko defee ñun ñëpp ñu dem gaaral leen ko. Moom yi sax defe naa amoon na bés mu dem ci benn ci kilifa diine yi. Ba mu demee foofu xamal na leen ne am na association bu juddu boo xamante ne mu ngi Tëngéej pour Bilal yi la. Defe naa loolu mooy kii bi ñu gën ko yaatal, su ko defee ñëpp ngi booloo daal. Te suñu booloowul am na yenn erreur wala yenn yoo xamante ne duñ ko mën a dindi. Waaw, beneen bi maa ngi profité di waxaale ci li nga ko laajoon ci wàllu Bilal, maanaam ay kiiwam.
Melokaan yi.
Melokaan yi. Bokk na ci it baat bu neex. Ndax dafa am benn soxaaba dañu wax ne Yonent bi alayhi salaam ba mu ñëwee Màkk dafa dégg muy jàng alquran wala mu dégg baatam. Mu daal dee wax ne nañu ko jàngal Bilaal, jàngaleel ma diw nodd, su ko defee moom mu bokk ci noddkat yi. Kon loolu it bokk na ci mu xam heure comme ni mu ko waxee. Waane du n'importe quel kii rek ngay kii daal. Kon loolu lañ waxoon ne nañu ko sof foofu. Beneen bi mooy it Bilaal dafa am ay ngëneel. Ndaxte bu ñu nee nañu nodd, d'accord, war nañ wax kii dugg na léegi si melokaan yi, mais Bilaal it Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne boo leen xamoon li nekk ci nodd ak sàppe bu njëkk ci jàkk, di ngeen ko xëccoo wala di ngeen ko tirage. Beneen bi Yonent bi alayhi salaam nee na képp ku nodd lépp lu la dégg ci kaw suuf, muy xeer yi, garab yi, montagne yi, ba ci jinne yi sax, bu yemal xiyaamee dinañ sedd ne Malick Ba mii Bilaal bu dëkk sàngam moom day seet nañ ne doon na nodd. Am na xadis bu wax it ba léegi ne képp ku nodd sa Baat fa mu yem rek, Yàlla dana la daggal kër sa biir àjjana bu toll noonu. Bu tollee fii ba Ndakaaru, ñu daggal la ko kër. Beneen bi, Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne ñii di nodd nee na ñoo gën a gudd ëllëg yamal xiyaam, seen baat day gudd, day gudd, maanaam dañ leen di xàmmee bu ñëpp taxawee, dañ leen di xàmmee. Kon ci loolu ñu wax ne kon ab noddukat du n'importe qui, comme ni ma ko junjee léegi. Ndax benn saxaabaa ngi nii dafa yoroon ay gàtt di sàmm. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne que bu ooru julli jotatee, donte du la fekk ci dëkk bi, mais na nga nodd. Mu ne ko ndax xanaa xamoo ne nodd bi ngay nodd, garab yeex la fa nekk lépp dañ la koy seede ëllëg yamal xiyaam. Kon ñu jàpp ne itam noddukat dafa doon loo xamante ne itam bu ñu demee ba soobu ci ne dañu bëgg a liggéeyal Yàlla, ndax defe naa kenn fayuñu si. Mais am na ñuy wax sax ne Yonent bi alayhi salaam am na jamonoom benn waay boo xam ne si benn dëkk bu mu newoon, jullit la, mu ñëw ne Yonent bi dama bëgg de village ba ma ne ma doon fa imaam. Yonent bi alayhi salaam ne ko boo demee day na nga ut ku lay noddal te doo ko fayee, doo ko fay. Kon ñu jàpp ne contraire bi kon am na si borom xam-xam yi ñu wuute ne est-ce que kii di nodd dañ ko war a fay wala waruñu koo fay. Boo demee lu mel ni Arabie Saoudite wala dëkku ci dëkk suñu dëkk ñooñu nga xamante ne suñu mbokk jullit yi, ñooñu bu ab kii di nodd foofu dañ lay daggal salaire. Ndax gis nga ñi nga xamante ne ñooy bilaal yi tey jii, kii xam na ko, man xam naa ko, moom mi ku génn àdduna si gox bi mu ne muy quartier Colobane, ñoom moom day sang, yamul rek si nodd bi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey nit ku génnee àdduna lu mu guddi guddi 3 heures du matin, wallahi dañ lay yee. Du ñu yee imaam de, yow la ñuy yee Bilaal, yaay dem tijji jàkka ji, yaay kii beneen bi, yaay defar, yaay nettoyer, ndax si loolu lañ dëkk. Kii daanaka si loolu lañ ne daal. Ak kon daal dañu ne Bilaal daal gannaaw imaam mënul dem sans Bilaal. Kon ñun dañu nekk ci ginnaawam, te Bilaal bi it xam-xam boobu da ci am solo, ndax tey bu imaam ñëwulee, defe naa Bilaal war na mën a jiite julli gi. War nañ mën a nit génne àdduna, Bilaal jiite, comme niñ koy defee si ñun. Am na ñenn si ñun ñoo xamante ne loolu dañ koy taxawee. Kon donc daal Bilaal daal en tout cas muy noddkat, ñu namm ci Bilaal, ndax Bilaal gannaaw moom moo njëkk a yëkki kàddu googu. Kon loolu la daal moo tax ñu tuddee association bi sax Bilal de Rufisque.
Ci wàllum association boobu sax, gis nañ ne noddu yi des fois am na ay différence yi ba ci biir tarixa yi sax. Des fois da ngay romb juma nga xam ne fii juma murit la wala leneen ak leneen. Est-ce que mën nga ma ñëwal ci différence bi am ci noddu yi?
Waaw, xam nga àddina dafa yàgg tëdde noonu, surtout Sénégal dafa yàgg tëdde noonu. Xam nga fi mu nekk nii, soo déggee léegi arab buy nodd rek, da ngay xam ni kii arab la. Arab boo ko déggee rek da ngay xam ne kii arab la, da ngay xam ne kii nodd du sénégalais, arab la. Du dëgg? Te nit ñi dañuy focaliser wu ci loo xam ne jarul focaliser wu, parce que nodd gi li ñuy wax yëpp benn la. Ni koy arab bi di waxee noonu la koy kii di waxee, noonu la koy keneen di waxee. Mais peut-être que ton bi ak façon bi mu koy waxee moo différé.
Mélodie bi quoi.
Waaw, mélodie bi mooy différé. Moo tax ngay xàmmee ni kii kat nangam la wala kii nangam la wala kii nangam la. Yaa ngi may dégg? Waaye loolu ñun dañ ci dul tenir considération. Ñun ñuy tenir considération mooy jàkka bu nekk ci Tëngéej ak banlieue, jël nañ fa ñeenti bilaal. Ñeenti bilaal titulaire yi nga xam ne ñoo fa nekk, jël nañ ko fa, ñu dugg ci suñu biir association.
Est-ce que commencé ngeen di def ay formation ak bilaal yooyu?
Waaw, kii ci formateur yi la bokk. Kii ci formateur yi la bokk. Parce que ñun sunu objectif moom laa la wax ne la mooy comme ñun dañuy taal rajo du yuuxu ca kaw, dañu bëgg bilaal bu nodd ku ko dégg ah ne lii de wax dëgg Yàlla tegu na ci yoon. Ñun loolu mooy sunu objectif premier. Beneen bi ci topp mooy ni mu ko waxee, ñun nous sommes des assesseurs de l'imam. Assesseur u imam nag dafa bari. Léeg-léeg ñu yëgal bilaal ne ko diw day maye doomam bu jigéen fii ci jàkka, waaye yow bilaal, yow yaay sol sa dàll.
Ci wàllum volet social bi.
Waaw, yow yaay sol sa dàll dem def enquête diggante xale bu jigéen boobu ñuy maye ak xale bu góor bi, nga seet ndax amul lënt-lënt. Te enquête boobu nag kenn du ko xam, kenn du xam ne yaa ngi def enquête. Loo ci xam daal ñëw léegi bi imaam ne ko ah attention de, defal ndànk ci mariage boobu ndax xale bu jigéen bi ak bu góor bi nangam nangam. Yaa ngi may dégg? Léeg-léeg ñu maye xale bu jigéen ba pare, un mois après wala 2 mois après ñu xam ne ëmb na. Bilaal mooy delluwaat ci imaam ne ko ah Sëy bi ñu fi takkoon kat nangam ak i nangam, nangam ak i nangam. Yaa ngi may dégg? Kii wax na ko, heure bu dul heure jinne dañ ñuy woo, ñu tijji morgue bi, ñu dugal ci néew bi, nga daal di tëj dem sa kër. Boo xëyee ñu jox la nga dem jëndi càngaay. Boo ñëwee yow yaa koy sang sûrement. Soo paree yaay jàppale imam bu fekkee daf koy jullee, ànd ak moom ca armeel ya, lu muy wax nga jottali ko. Yooyu yëpp ay rôle Bilal. Yaa ngi may dégg? Ba tax na xam nga dama la wax ci début bi ne la Bilal li muy liggéey ci jàkka, su fekkoon ne da nga ko woo sa kër ne ko liggéeyal ma lu mel noonu, di nga ko fay xaalis bu bëri.
Xaalis bu bari.
Waaye ñun Yàlla dafa def Yàlla la ñuy liggéeyal. Li ñuy def seetuñu ci kenn, Yàlla la ñuy liggéey. Ak nag ay tolof tolof yu bëri.
Xam naa dinañ dikk sax ci wàllum li nga xam ne mooy tolof tolof yi.
Waaw.
Mais comme fi mu daanelee sànq rek, ci wàllum volet social bi tamit, est-ce que Bilal jotul rek en dehors de li nga xam ne mooy nodd bi, mu gën a dugg ci askan wi di leen jàppale, waaye tamit di leen xelal, parce que dañoo nekk ay nit yu nga xam ne yu am xam-xam lañ, waaye tamit ay nit yu sell?
Waaw, bon, defe naa Bilal moom, man damay jàpp ne fu ñu xamee Bilal si quartier rek, imaam kon imaam bi sax damay wax ne Bilal bi lañ war a gën a xam, ndax mooy dugg ci yu bëri. Donc lu fa am si jàkka ji daanaka, muy tudd, muy ngénte, muy daanaka bu nit wàññeekoo, yu bëri si loxoom lay jaar. Maanaam moom mooy fexe ba lijjanti. Ñun loolu dañ ciy dox. Maanaam nit ku am ku feebar wala nit ku am nangam daal, am tolof tolof yooyu, danañ xool nu ñu négocier, dem gis ñenn bonne volonté yi, xool nu ñu dajale seeti leen. Donc ci yu bëri daal, en tout cas ci jàkk, si lépp loo xamante ne concerné na quartier yi daal, te lu koy doxal, ku fa ñëw itam, moo xam ku mu mën a doon, boo ñëwee ne da nga bëgg pour quartier bi nangam, ñun dinañ ñëw taxaw si loolu. Donc ci loolu daal la ñu wax daal ne.
Waaw, ñu nekk ci benn weer bu nga xam ne weer bu spécial la, muy weeru Ramadan.
Waaw.
Ñuy gis des fois ay xale di jóg di woote xëdd, di ci def ambiance. Loolu tamit ban jàngat nga ciy def?
Waaw, liñ ciy def rek moom mooy peut-être loolu moom dañuy jàpp ne du seen rôle daal, ndaxte bu fekkente ne islam dafa organisé, doon diine ju civilisé, beneen bi sax ñoom ni ñu koy defee ak heure bi ñu koy defee, daanaka jël ay pot di tëgg di yuuxu, yooyu defe naa civilisé wul daal. Donc mooy lii sa waay wax léegi rek ne ñun bilaal yi, li gën a tax suñu daje booloo moom moo ñu jéem a fexe ba heure yi ñu bokk ko. Benn waay dafa jógee, sama benn waay la doon seet, mu jógee côté Fouta wala yooyu, commerçant la. Bi mu ñëwee di ko seet si, nee na mu ñëw toog ak moom si guddi gi, ñu tëdd, mu jekki dégg nodd 4 heures du matin maanaam. Nee na mu yeewu, nee na xam naa léegi ñu julli. Nee na day toog di toog di toog ba noonu la biddante, mu jëwul sax keroog julli suba. Donc yooyu it jar nañu xoolaat. Mais loolu ñoo ñuy def, en tout cas waa quartier bi ba ñu koy defee, ñun de amul suñu koñ, mais quartier bi ñoom ñoo war a wax ak ñooñu. Donc ñoo war a wax ak ñoom pour ñoom ñu arrêté, ndax islam lépp rek dafa organisé te am na loo xamante ne noonu la ko doxalee daal. Diine bu rafet la daal.
Diine bu rafet la, nekk diine bu nga xam ne dañ ko organiser. Mbokku internet yu Sen TV l'original, je rappelle que yéen a ngi seetaan li nga xam ne mooy seen émission Tàkkusaanu Askan Wi. Waaye comme association yëpp wala boog comme société yëpp, gis nañ ne lépp loo dugg rek du ñàkk ay difficultés yu nga xam ne yéen a ngi ko ciy am. Su ma la doon laaj difficulté yi nga xam ne am ngeen ko ci seen association bi, yan lay doon?
Waaw, bala may yegg ci, bala may ñëw foofu, dama am lu may complété ci Cheikh. Aspect social bi. Gis nga, Yàlla daf ñu dimbali, njariñu Bilal ñi ngi ko xamee ci Covid bi. Dëgg-dëgg ci Covid bi passé lañ ko xamee. Ndax am na ay information yu bëri yoo xam ni préfet mi ngi ko jaarale ci Bilal bi. Bi mu xamee ne association des Bilal am na, ñu dem déposer fa suñu lettre d'information, boole kook suñu photocopie récépissé, xamal que ne ko léegi am na benn association de Bilal bu fi nekk. Dafa ne alhamdulilah rabbil alamin ci vaccin yi, ci mesure de prévention yi yëpp, loo xam ne lii am na gii na wax ko rek, daf ñuy woo nañu wax leen nangam, ñu balancé ko ci Bilal yëpp, ñëpp wax noo ko. Nga xam ne message bi day jàll à 100 %.
Yéen a gën a jege askan wi.
Voilà, loolu tam aspect social la. Nga xam ne loo xam ne rajo la ko waroon yóbbu wala télévision, dans la même minute bu 2 heures jotee, bu ñu jullee ba pare ñu wax ko, wala bu ñu jullee takkusaan ba pare wax ko, bu ñu jullee tam timis wax ko.
Nga xam ne information bi day jàll. Bàyyi leen lii, defe leen nii, nangam nangam, dem leen ñàkku ji wala yu mel noonu. Ñàkki xale yi tamit c'est la même chose. À chaque fois dañuy solliciter pour ñu jaaral. Alors léegi bu fekkee ne dama ñëw nag sa question, xam nga difficulté Bilal dafa am ay jàkka yoo xam ni dañu am alal, jàkka yoo xam ne dañu am alal, te xam nga alal fu mu am xëccoo am fa. Déglu, xam nga li ma la wax. Alal fu mu am rek xëccoo am fa. Am na ay jàkka yoo xam ne dañu am ay cantines yu ñu loué seen biir jàkk, am ay ressources. Su ko defee Bilal bi da ngay dem a dem a dem a dem ba dañ lay xaw a xatal sax ci loolu. Te yow fekk na sax yow lu loolu sa liggéey, yow Bilal bi loolu sax du sa liggéey, waaye ñoom dañuy yaakaar ne lu Bilal am rek foofu la ko jëlee. Loolu ci ay difficulté Bilal la nekk. Du dëgg. Difficulté Bilal tamit sécurité, problème sécurité, parce que heure bi ñuy jóg nit du ko jóg. Man yaakaar naa ne mosumaa jóg lu weesu 3 heures du matin, mosumaa jóg lu weesu 3 heures du matin. Chaque fois 3 heures du matin laa yeewu pour préparer wu, pour mën a dugg ci jàkka ji 4 heures, def samay lawraat ba pare, en attendant 4 heures demi, 5 heures moins ma soog a nodd première nodd. Xam nga nag yooyu lépp ci ay difficulté la bokk.
Macha Allah.
Léeg-léeg nga tase ak ay nit ñoo xam ne ñii yow la lay wóor ni ñii jubuñu, wala nga gis loo xam ne la lay wóor ni lii du ak njub. Yooyu yëpp ci sunuy tolof tolof la bokk. Sans compter nag bu ñu la gisee nga yor mbubb mu bees ñu ne ci jàkk ji la ko jëlee, bu ñu la gisee nga yor dàll yu bees ñu ne ci jàkk ji la ko jëlee. Te
Mu mel ni loolu sax des fois mooy andi problème seen biir. Da ngay dem ci ay jumaa yu nga xam ne dañuy xëccoo ay nodd.
mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu, waaw. Non, c'est que xam nga xëccoo nodd li koy waral mooy Bilal dafa am organisation comme ni imam amee organisation. Dañ naan cheikh mii mooy imam, kii moo ci topp, kii moo ci topp, kii moo ci topp. Les Bilal tam c'est comme ça. Imam bi danaan kii mooy Bilal principal bi, kii moo ci topp bu fi nekkul, kii moo ci topp bu fi nekkul. Kon xam nga kon bu xëccoo amee rek am na ko def. Bu xëccoo amee rek am na ko provoqué, parce que ñeent ñi ñuy fal foofu am na koo xam ne ki moo ci jiitu, am ku ci topp, am ku ci topp. Yaa ngi dégg? Te liggéeyu Bilal kenn benn Bilal mënul liggéey liggéey bi yëpp, parce que mënoo xëy 5 heures du matin di nodd, 2 heures nga nodd, 4 heures, 5 heures nga nodd, timis nga nodd, gee nga nodd. Il faut nga koy awante ak gars yi. Mais nag dafa am ñoo xam ne ñii xam nga lu ñu bokk rek tamit indi problème. Waaye yooyu yëpp nag ñu ngi ci liggéey. Loolu lépp association bi ci liggéeyu association bi la bokk.
En tant que secrétaire général, ana lan ngeen di xaar ci li nga xam ne mooy état bi?
État bi nag ba fii may wax ak yow daal, Yàlla mi ñu tiim xam nañu amul benn kilifa boo xam ne bi mi ngi ci Tëngéej te binduñu ko lettre informé.
Est-ce que ñu ngi leen di tontu?
Déedéet, kenn daal la ñu xam ne gannaaw Yàlla ak yonante bi million bi ñu jëkk am moo nu ko may, muy Ismaïla Madior Fall. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla fay ko. Bañ ko seetee wax ko suñu mbir mi, may nañu million bu mat sëkk, moom la ñuy liggéey nii suñu kees. C'est la première fois sax xaalis boobu lañ jëkk am ci suñu association, amuñu beneen. Waaye ñoom ñëpp bindal nañ leen lettre, mais kenn tontu wuñu. Am na ñoo xam ne ba léegi tontu wuñ, tontu sax defuñu ko. Waaye ñun nag comme dañuy liggéeyal Yàlla, loolu suñu problème. Ñun li ñu war a am incha allah dañ ko, waaye dañ leen xamal ne rek ay Bilaal a ngi fi. Waaw, dañ leen xamal rek ay Bilaal a ngi fi. Léeg-léeg Bilaal ñu soxla ko, soxla boo xam ne bii bu jàmpa jàmpa jàmp la. Comme nag moom loolu am na, ñun tam bu ñu soxlaa nit ñi dañu waroon taxaw rek. Waaye ku ñu taxawul it ñun njàng la ñuy liggéey. Ñun duñ ci tenir considération.
Macha Allah.
Man ci li mu doon wax laa bëgg dolli rek.
Waaw.
Parce que bilaal yi dañu yaakaar ne ñoom, nit ñi, population bi dafa yaakaar ne li ñu bëgg ci ñoom dañ ko war a def ñun par force.
Waaw.
Pourtant joxuñu ñu dara, Yàlla la ñuy liggéeyal.
Waaw.
Man damay wax ne kurus mosuma ko jënd, sijaada mosuma ko jënd, mbaxana yii sax daanaka temps en temps laa koy jënd.
Waaw. Waaw.
Maanaam yooyu buñ ñu koy jox, man dama ne par respect, booy jox nit ki yenn yi wala nga jox ko ñetti doomu gura.
Waaw.
Pourtant des fois nit damay jox sax ma ne ko sa waay del defaraale sarax bi, lii lañ la digal nga joxe, pourquoi booy ñëw nga dolli ci benn 1000 francs wala 2000 francs wala 5000 francs joxaale ko.
Waaw.
Mais des fois niñ leen ko digalee noonu lañ koy joxee. Donc may wax ne itam benn waay dafa nettali mu ne dafa am benn ku ñëwoon gaare oto fajar, ñëw ne toog, Bilaal yi ubbeegul, mu ne ku ñëw laaj ko mu ne Bilaal lay xaar. Ba Bilaal bi ñëw mu yëkki benn enveloppe xaw ma 800 000 jox ko ne ko yow lii pour yow la. Bilaal bi nee na bi mu sëlmalee, imaam sëlmal, mu gis imaam Cër ga ci jox ko wàllam, jox ñeneen ñi di noddu. Kon donc loolu dafa am solo, du lu ñuy laaj, kenn laaju ko, mais it kii nga xamante ne mooy def loolu ngir Yàlla.
Askan bi war na ko geestu.
Voilà, mu gestu ko. Des fois xam ne mën na am dina neex wala du neex, loolu Yàlla moo xam, mais ñu jox leen cër sax laay wax. Man damay bëgg cër boobu sax laay utiliser, maanaam ñu jox leen, gën leen joxaat respect. Maanaam buñ la joxee ne la lii nga war a saraxee, wala des fois ngay nodd sax benn waay ñëw téye sa loxo, nga defe ne lu ne la, mu tegal la si benn doomu gura ba nga pare mu ne ah non, kii borom sarax bi nee na boo noddee fi kiiwam dem lay dem daal. Ni sa affaire bi nodd gi fu mu yem loolu la ay soxlaam di demee. Waaw, léegi nag kii di nodd nag xanaa da nga bëgg rek moom muy dellu ginnaaw. Donc dina baax des fois ñuy xoolaat bilaal yi daal, en tout cas ñu gën leen jox cër.
Doxalin.
Yow des fois da ngay yeewu fajar, nga toog ba mu yàgg nit yeewu la fajar, nga defe ne lu ne la, mu ne dama bëgg nga tàggeel ma. Fekk bés boobu sax da nga programme war nga fay sa portable, tey dama bëgg a noppal, dama bëgg a nelaw. Ñu yee la, yow doo si teg dara, da nga koy def ngir Yàlla, mais yaa ngi koy def it ngir sa askan, ngir bëgg bi nga bëgg it faay bañ a am. Kon donc yooyu yëpp ay détails la. Ku am tudd wala mu am mariage wala yooyu yëpp, boo waroon dem fenn doo dem, parce que da nga jàpp ne bu ma demee tey fii day am faay.
Absolument.
Ni muy dalee ñëpp daal defe naa même kii bi la. En tout cas nañu gën a joxaat cër ñii di nodd. Des fois koor gaa ngi nii, suukaru koor est-ce que joxaguñ leen la ko?
Déedéet.
Kenn joxaguñu suukaru koor. Pourtant ñi ñu war a njëkk xalaat mooy ah bilaal yi kat war nañ leen defal suukaru koor.
Macha Allah.
Waxuñu sax lu leen di jox, bon bu dul jox leen meew ak yooyu, ñu yëkki benn enveloppe bu duur. Quartier bu ne benn waay nee na quartier bu ne am na benn waay kese boo xamante ne xajul si jàkka ja.
Waaw.
Quartier bu ne am na ku fa Yàlla defal loolu. Koo xam ne bu ñëwee si jàkka ji moom kese sax war na ko mën a def. Mais nag koor gi nañ ci profité, maa ngi woo gaa yi.
Ñu gën leen a jàpp.
Ñu baax ñi daal nañu xoolaat bilaal yi, xam ne laajuñu du lu ñuy laaj, ndax ñun Yàlla moo tax ñuy def. Yonent bi alayhi salaam dafa wax ne ku nodd xaw ma 7 ans, ñu ne xaw ma sa yaram araamal na safara wala yu mel noonu daal. Xaw ma xadis bi wér na am wérul, mais day xaw a day yenu maanaam. Ku nodd 7 ans, defe naa ñun léegi ñu ëppalee 20 ans, man mi rek te kii moom a mag. Donc ñu loolu daal lañ doon wax. Kon ñu gën a joxaat gëdd bilaal yi.
Macha Allah.
Jox leen considération daal.
Xam naa li ñu cëraloon ci waxtu jeex na.
Gis nga li ma ciy dolli tuuti rek la. Gis nga sarax yooyu ñuy sarax, dafa am lu tax ñu koy sarax. Borom laslaar yi ñooy wax nit ñi dem leen sarax bilaal. Xam nga bilaal bu noddee ba pare, julli ci yonent boobu muy julli ci yonent bu pare, bu daanelee lu mu ñaan lu am intermédiaire day yëg directement ci kaw.
Xam naa rek liñ ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Bala ñoo tëj rek, xam naa ngeen barkeelu may ñu benn nodd bu nga xam ne da ngeen koy mayee suñu mbokku internet yu Sen TV l'original yi.
Waaw, loolu nag bala muy am, ñu ngi yëgal waa Sénégal ne sunu 2 at existence yi dañ ko mën a marqué benn conférence bu ñuy war def samedi.
Samedi bii ñu jublu.
Bii ñu jublu nii, samedi le 16. Ñu ngi koy defee ci terrain basket bu Sococim. Cité Sococim. Ki ñu koy defal mooy doomu Alaaji Ibrahima Sakho bu ñuy wax Sega Sakho. Moom mooy conférence. Conférence bi nag thème bi mooy mosquée rôle am ci biir société bi ak ci biir quartier bi.
Incha Allah.
Waaw, loolu daal moom lañ bëggoon kii. Bisimilah sëñ Cheikh, acca ci nodd gi.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah.
Hayya ala salaah. Hayya ala al-falaah. Hayya ala al-falaah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi. Nodd gi moom ku ko dégg yaakaar naa ne sa yaram sax day yëngu. Kàddu yi am na solo trop, mais tamit ni muy tuddee baatu Yàlla bi neex na trop. Xam naa li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Sëñ Malick Ba, ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokku internet yu Sen TV l'original.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax nag, di leen ñaanal Yàlla daal, Yàlla na Yàlla fekk seen fan.
Amiin.
Yàlla na Yàlla berkeel seen kër gi ba mu toll fu ngeen fu kawe seen jot.
Amiin, incha Allah. Amiin.
Ñu ngi leen di sant bu baax. Nodd gii ñu fi nodd nag, jàpp leen ne lu rëy la, ndax nodd moom amul fenn fu mu xaj. Waaw, amul fenn fu mu. Yàlla na ci Yàlla sukkandiku, defal leen tawféex ak xéewal gu rëy ak jàmm, salaam.
Amiin, incha Allah.
Yàlla na ko Yàlla defal ci darajay Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, incha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom Malick Ba, nekk seen secrétaire général bu association des Bilal de Rufisque. Waaye tamit ñi ngi doon ànd ak waxtaan bi ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Gueye, jiite li wàllum chargé des relations extérieures. Sëñ Cheikh, ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokku internet yu Sen TV l'original.
Waaw, ñu ngi sant yéen, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp ci dalal bi ngeen ñu dalal. Peut-être yàgg nañ ko mbébét, mais comme ni ma ko waxee, Yàlla tey la ko dagal dogal. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax itam li ñu nekkee nii it ci ndigal lañ ko def, ndax balaa ñu koy tàmbali gis nañ suñu imaam bi ne woon, yal na ko Yàlla yërëm, muy suñu imaam Ibou Wade. Ci ndigalam, ci ndigalu it suñu papa El Hadj Maguette Gueye, defe naa moom la ñu parrainé suñu association bi. Donc ci ndigalu ulama wala imam yi nga xamante ne ñoo nekk Tëngéej yëpp, defe naa jot nañ seen ndigal. Kon ñu ngi sant, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu it suñu waa koñ, muy fi ñu bàyyi ko, muy Cité Castor. Ñu ngi nuyu ñëpp, suñu papa di suñu chef de quartier Cheikh Abdoulaye Gueye ak suñu imam Babacar Seye ak waa quartier bi yëpp. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di nuyu it suñu conseil de quartier. Damay wax ne ñun conseil de quartier bi ñu am, suñu jiit jigéen la, mu ngi tudd Marème Diouf. Soxna Marème, comme ñu ngi koy nuyu, di nuyu ñëpp daal. Dañuy jéggalu rek ndax suñu président waxuñu ko, ndax am nañ jiit, peut-être moom la ñu war a jiite, suñu imam, suñu président Ngoum Yande Guèye. Kon ñu ngi koy nuyu, defe naa moom la ñu waroon jiitu jëkk si nuyoo bi, mais xel yi mooy fattu.
Président, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey ma amoon mbégte ak contentement dalal li nga xam ne mooy association des Bilal de Rufisque. Ñu doon waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum nodd, waaye tamit rôle bi nga xam ne am nañ ko ci askan wi. Ba tax na sax ñoom seen conférence bi nga xam ne ñu ngi koy amal samedi le 16, li ñu ngi thème bi nga xam ne war nañ ko waxtaanee mooy le rôle des Bilal dans le quartier. Ñu ciy woo ñëpp, waaye tamit di tàllal loxo kilifa diine yi, kilifa aada yi, waaye tamit état wu Sénégal mu gën leen a dooleel, parce que ñii dañoo nekk ñu nga xam ne ay référence lan ci li nga xam ne mooy société bi. Mbokku internet yu Sen TV l'original, lii lañ leen andiloon ci tàkkusaanu askan bi. Jàmm ak jàmm.